La sax la Olof Njaay naan lu ni fàng kenn du ko jeex. Maanaam sëñ Abdoulaye Faye, ñëpp xam nañ comme ni koy waxoon sànq, social buy def à chaque fois si mosquée yeeg si hôpital yi. Si hôpital yooyu sax la jëm, nga jël lu tolloog 10 millions de francs CFA yóbbu ko si hôpital yi. Damay ànd ak kii sama réalisateur moo xam muy Basirou, mu daal di ñuy wan élément yoo xam ne kii di sëñ Abdoulaye Faye moo demoon si benn hôpital boo xam ne moo ngi fii Sénégal, jël lu tolloog 10 millions de francs CFA yóbbu ko si hôpital boobu pour jàppale ñenn ñoo xam ne ay néew di doole lañ te seen yaram xaw a jagale tuuti.
Maa ko joxe te Yàlla rek tax, xool ma si dara lu dul te Yàlla rek tax. Maa ko joxe te Yàlla rek tax pour ñi nga xam ne dañoo bëgg faju. Képp ku fa bëgg faju na ñëw. Maa ko joxe te Yàlla rek tax, xool ma si état, xool ma si kenn. Sama ñàkk la, maa ko joxe addiya Yàlla rek tax pour ñi nga xam ne dañoo néew doole.
Waaw, 10 millions yaa ngi nii, ñu ko jël ndagam nit ci bëgg muy ko jëf te Yàlla tax, yàlla na la Yàlla nangu sa jëf. Nañ bàyyi 10 millions yi fii mu nekk nii ngir képp koo xam ne ñëw nga ci hôpital def sa consultation, particulièrement ak feebar bu mënti doon, boo ko bu fekkee am na manes nañ ko fee yëkkati jox la ko nga jënd ko suñu pharmacie, jox la ko nga jënd ko. Fekkee nag da ngay day laaj nga dem jënd jee ko feneen, ñu daal la ko jox ak fépp foo ko mën a fajoo. Comme que indi nga ko fii, boo ñëwee ba defee sa consultation, ñu xool lépp, ñu xayma ñaataa koy faj, dinañ yëkkati xaalis bii nii daal la koy jox nga dem faju ci ngir Yàlla ak yow mi sa jëmm ji nga xam ne yaa ko yëkkat daal koy def. Ñoo ngi lay jaajëfal di la ñaanal baax, nga xam ni acte noble nga def, ndax yombul ci dëkk bi, ndax tey ji bëri na borom doole yoo xam tey ji nii lan yor ñoo ngi ca tëdd di ca caaxaan ci def.
Mbokk internautes yi Wassare TV, waxoon naa leen ko sànq, leeraayu naaj kenn du ko tëkkaleeg bu làmp. Boo gisee lii sëñ Abdoulaye Faye def, nga xam ne Sénégalais yu bëri wala ay milliardaires yu bëri ñoo ngi si àddina bi te ñoo ngi ko jël def ko seen ay banque. Sëñ Abdoulaye, pourquoi lii?
Waaw, comme ni ma koy xam nga, yenn saa yi da ngay dem si hôpital yi. Man ba may dem hôpital boobu xawoon naa tuuti feebar tuuti rek. Waaw, may dem di xoolaat sama yaram ba ma fekk fa ñu sonn, fekk foofu ñoo xam ne nii dañ comme xam nga yenn saa yi da nga am ñoo xam ne dañuy am problème dialyse, am problème cancer, am problème ordonnance, nga xam ne duñu am lu ñu ko fajoo. Léegi nag dafa baax ma dem jox leen loolu pour képp ku ñëw mun see faju nga faju si. Loolu moo waral ma joxale loolu. Te xam nga feebar dafa métti.
Trop.
Ba feebaree, doo tal lekk, doo tal naan, doo tal lan lu dul yow nga am. Surtout boo ko amul nag, da ngay gis ñoo xam ne dañuy jaar seen ay matelas, seen fauteuil, seen télé, seen lépp, ndax ordonnance yu tar. Am na jigéen ñoo xam ne ndeysaan macha Allah dañoo am yërmande. Seen borom kër bu gën bu liyee bu feebaree, seen càkkaay la ñuy jaay.
Jaay.
Faj. Fekk ku góor kii bu jabaram moo feebar, ay fauteuil yam yi mu yoroon lay jaay, ay téléem faj. Parce que day dem ba instant nii day fajoo lu mu yoroon lépp da koy jeexal. Kooku nag tey boo demee nga teggi ko lu bari loolu mel noonu, ñaata tiyaaba nga si mën a am ak ñaata la Yàlla mën a si jàppale. Moo waral ma jël loolu def ko te Yàlla rek tax. Parce que aduna jàppalante rek moo fi nekk. Man toll naa ay jamono bëggoon naa ko ma jàppale parce que feebar na la woon, ma wër fu nekk aw ma ku tudd Paa Wadd dëgg dëgg Paa Wadd te mu nekk Madwa, kooku rek moo ma si jàppale woon si ordonnance bi. Waaye jëm naa ñeneen yëpp. Tey am na ñoo xam ne sax buñ la joxee rendez-vous, bu ñëwee dañ lay làqatu.
Bien sûr.
Ñu wax la diw gi ngay seet bi, kilifa gi ngay seet nekk fii, fekk mu ngi si kaw.
Yow, ça veut dire que maintenant ñooñu yow mun nga nekk seen porte de voix, parce que à chaque fois dañuy gis tamit ñenn ñoo xam ne ñoo si mbedd bi di yalwaan, mais jafe nañ gis koo xam ne moo leen di may. Des fois sax nit di leen di maanaam comme ni ñu koy waxee si en wolof, ñàkk kersa. Merci. Est-ce que des fois tey yow des fois du la dal nit maanaam ñëw si yow fekk peut-être amoo yoroo wala lii boobu nga nekk fu mu toll noonu sax mooy amoo ay moyens yoo xam ne peut-être mun na la permettre nga daal di jox ko wa ndaw si lu mu bëgg? Est-ce que nooy sentir, est-ce que loolu du la metti des fois?
Non, man boo gisee may wut ay yenn saa yi sax ay gardien, man bëgg ma sax wax ko fi gars yi di ma Bëgg ma wax ko fi si gars yi di ma topp.
Kon nga may gardien.
Man damay doxantu xaalis. Damay doxantu xaalis. Yenn saa yi damay daje njaaykat yi nga xam ne dañuy daw ba di ma taxaw sama oto gaare. Ku nekk ma sëddal la gën a benn takk ma 1 million wala ma 2 millions, ma leen joxe ko foofu ba mu jeex takk par 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, dem de ba jox takk. Ma dem si ñi nga xam ne ay yawaankat la. Parce que def naa ko si osa bi, mooy si koor gi. Dem osa jënd ay pañe lu tolloo 3 millions 500 pañe osa yi. Ñoom booy dugg si vidéo bi sax di nga gis wane nañ ko woon. Ma dugg foofu jënd ay pañe di leen séddale ay maire yoo xam ne ay yewaankat ñoo xam ne ay yeneen yeneen yoo xam ne leer na ne am na ñuy ndogoo, nga jox leen ko. Man yenn saa yi damay doxantu sama oto, yenn saa yi damay gaari ay xale taxaw di yewaan ak yooyu, ma wàcc jox leen ñoom ñëpp, ñoom ñëpp séddale leen. Gis nga kii yewaan bu amoon du yewaan.
Wallaay.
Waaw, il faut nit ñi xam ko. Ki taxaw si buntu osa ji di boot seen doom yi ndaw, gàdd ñaar doom yi ndaw, nga gis seen doxalin ak seen li nga xam ne ñii wax dëgg Yàlla bu ñu yoroon duñ toog fii di yewaan set sedd beeg si ngelaw geeg yëpp ni ngi teg. Te yenn saa yi ay 100 francs lañu am, ay dërëm, ay 100 francs ak dërëm ak yooyu. Kooku nga xam ne instant yii bu neexee neexee journée bu neexee 2000 lay am wala 3000 wala 2000, nga jékki-jékki bette ko 20 000 wala 25 000 wala 30 000 wala nga bette ko 50 000 wala nga bette ko loolu. Kooku xolam waaw day ñibbi te xolam day sedd.
Alors lii day ñibbi.
Xol bi, est-ce que xam nga ni barke Seydina Mohamed bërki dem rek def naa ko, ma nekk sama biir oto fekk ay xale yi nag foofu, ma sëdd leen, sëdd leen, sëdd leen, sëdd leen ñoom ñëpp. Waaye da nga gis ni nga leen sëddee, xale yi di tëb.
Kontaan.
Kontaan boobu nga xam ne kontaan bi il faut mu am li mu def si yow.
Yàlla bu su fayee.
Il faut mu lii. Mus naa, parce que mus naa génn naa yenn saa yi ma ànd na sama benn xarit. Wante boobu yor ma woon sama 4x4, benn oto benn tey moom dama wax ma damay génn oto bu ndaw bi. Wante far ma am fu ma doon dem, nekk fu ma dem, fu ma doon jaar fa bëri suuf. Ma njiiroo foofu. Ay xale yu ndaw ñëw, wax dëgg ñoom ñëpp dimbali ma. Gas nokk nekk si suuf. Nekk si suuf gas, koo xam ne géej na koo def ay at. Mu gas dugg si suuf, gas gas gas, dimbali ma, buuxal ma ba ma génn foofu. Ñoom ñëpp ku nekk ma sédd leen, ku nekk 5000, ñii ma leen 10 000. Ma xool ma mooy xale yi kan moo mag, mu ni kii moo nga am. Séddale ñii nii, joxe ñii ak ñii ak ñii nga jëm lii. Kontaane boobu day kontaan parce que tey caag njuuroo naa si oto bi, fekkoon man kese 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 Du ma ko mën.
Doo ko mën. Loolu moo Wolof Njaay di wax naan nit ki loo am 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 alal te amoo nit ñi, maanaam jëriñu dara.
Doo ko Déedéet, déedéet.
Te en plus gis nga da ngay fàttali maanaam taw xale rek. Saa bu gisee oto luuf ba ngay daw pour ñu jox la après 100 francs kii. Waaye moom fekk waroon naa tombé nekk xale. Ay 5 mosuma ko am si pousse oto.
Billaahi wal azim, ma jox leen ko. Wante da ngay gis maa ngi nekk si biir, da ngay gis te parce que Yàlla def na oto bi gën na. Te du man maa jël peel. Te du man maa nekk si suuf oto bi. Ay xale yu ndaw yoo xam ne ay footballeur lan. Ñoo ñëw dimbali ma ba sama oto génn. Tombe sax sama 4x4 boobu sax dafa defoon choc si péage bi. Waaw, yore naa 4x4.
Bu def soog si péage.
Si péage bi choc bu metti, faar beeg yëpp te am na ko kee toog moom ak kii doon dara ñoo doon ànd. Mu def choc bu metti, moo taxoon ma dem jël oto bu ndaw ba ma ne parce que boobu su ëpp boobu laa doon doxantoo.
Sëñ bi, yow sa wax yi ba dafa mel ni am ngay oto yu bari de. Ñaata oto nga amagum fu mu toll nii?
Waaw, parking laa yor, bu ma nekk laay dawal.
Xanaa ñu après dañu si jox benn.
Am problème.
Comme yaa ngi may oto, parce que ay entre parenthèse, oto sëñ bi moom mayoon kii di Ouzin Keita oto bi. Oto boo xam ne Sénégal yëpp ñoo ko doon teew, oto bu tabaarkaal. Xam naa ñu tamit buñ paree, ñu tamit avant ñu dem dañu am suñu oto, incha Allah rabbi. Ah sëñ bi, maintenant buñ paree, buñ wax na wax nga sànq, ñu ngi ñëw maanaam sànq ba léegi Sénégal yëpp xam nañ social bi ngay def, mu xam ne bu am solo la, te en plus am nga yeneen projet yoo xam ne tamit si wàllu social la tamit am nga ko.
Waaw, parce que juma, école, hôpital, 3 milliards la. Ëpp na ko sax, maa ngi koy tabax. Parce que comme si oto yooyu, man am na oto yoo xam ne 95 millions bee, 95 millions bee, 90 millions. Yoo xam ne GL Mercedes GL yi 2022 yi. Loolu dañ ma koy jox.
Mooy ñi ngay faj ñoom ñoo la koy jox en plus.
Dama bu la nee bu ma bëggee kay ma yónnee leen ko, bu la neexee nga lu amul preuve. Xam nga nii Sénégal preuve la am.
Sénégal.
Ma yónnee la ko nga wane ko àdduna bi nga gis ko. Man ka ma lay yu bees tax.
10 millions Preuve la.
95 millions, 90 millions, ñaar oto bu blanc ak bu weex bu bees tax. Mooy GL yi Mercedes yi, ñi xam nañ ko, nit ñi xam nañ ko, xam ne doog a génn.
Te pourtant benn nit moo ma ko jox.
Benn nit kese.
Waaw.
Après da ngay présenter nit ko.
Kon ñaanal nit ki mu gis loolu dara dàkku ko. Ñaan ñi may ñaanal ñi gis loolu moo waral seen xol sedd. Moo tax ñu jox ma loolu. Social bi may def, ñi may ñaanal ñi gis ñoo may jox alal boobu.
Nga dem tamit delloowaat ko si néew.
Ma delluwaat ko si néew doole, delluwaat ko ci wutal leen kees. Wutal leen kees. Heure bu nit ki man am na benn tubaab boo xam ne ak benn nit sénégalais boo xam ne esaan yi defal naa la woon ay loo xam ne 2 milliards 500 millions suñu xaalis CFA. Moo suñu xaalis ana euro yi boo ko indi fi loolu lay doon yu teg.
Te ñoo ngi fii.
Ñoo dañ ma ko war a jox.
Dañ ko war a dox, dañ leen ko war a jox.
Dañ ma ko war a jox, dama la ko war a yónnee nañ tuuti ni boole ko ma MoneyGram. Western Union ria bi mooy dox. Te ria bi ñu ngi si dox te instant yii wax nañ la ba mënutoo yónnee loolu, il faut ñu xool ban solution laa def ba lii jox naa leen sama compte bancaire sax pour ñu vider ko si, waaye loolu lépp ñu ngi xool ay affaire parce que xaalis pour mu génn bitim réew ñëw Sénégal moo xaw a jafe.
Xaw a difficile. Wax nga sànq say biir wax, maanaam ñu bëri da nga leen faj ñu jox la woon, yenn genre faj ngay faj?
Ñii feebar, ñii xëccoo nguur.
Nguur.
Nga bëgg gagné. Am na lu la def nga gagné ci kàttanu Yàlla. Ñii xëccoo parce que am na ñoo xam ne dañ doon xëccoo entreprise yu bari. Ay entreprise ak ay tubaab bi, entreprise ak ay milliards yëpp bari yoon doon xëccoo. Wante dem na mu wut ay avocat, mu wut ay yëpp, wante dem na ba Yàlla def na bu ma si duggee la gagné loolu. Lañ ko gagné lépp.
Te kooku Sénégalais la.
Sénégalais la ak tubaab.
Ak tubaab.
Waaw.
Wax nga sànq tax say biir wax nga ni politique bi maanaam des fois ku bëgg falu, xam nañ si élection yi am na ay élection yoo xam ne ji génn nañ ko. Est-ce que amoon nga ay candidats yoo xam ne amoon nga leen?
Man dem naa ba am candidat fee nu sax, am naa fa ay nit yoo xam ne Canada lay nekk, ministre bi. Bi nga xam ne Canada ak nit ko ñuul ko ñi ko ñuul di liggéey seen gouvernement Canada.
Te yaa ngi ngem.
Te man maa ko ngem ba Yàlla def moom ak jiitu Canada bi nii lan ak feneen feneen feneen. Ñeneen ñeneen am na yeneen di ku bëgg falu am na yoon buñ lay jox. Yoon bi sax mun naa ko gàttal, mooy ku bëgg falu sa drapeau réew ngay jël. Ni boos li lay def ba pare nga jox la benn chaise boo xam ne da nga toog si guy gi sangu ba pare, boo sangu ba pare nga yëg si kaw garab bi nga takk drapeau bi. Si kàttanu Yàlla yàgg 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 di nga jiitu sa réew. Ak yeneen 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 yoo xam ne xam-xam dafa bëri, xam-xam façon façon la. Bii ñii xëccoo nguur la, ñii xëcc ñii bëgg kayit am na looy def pour na am kayit, ñii bëgg nguur am na looy def pour na am nguur, ñii bëgg tekki am alal am na fooy jaar pour ñu am alal, ñii bëgg bayre dafa am fooy jaar pour ñu am bayre, ñii bëgg place bu mag bu fort dafa am fooy jaar pour ñu am place. Yooyu yëpp am na ay mbir yëpp ñu ngi fi. Ki bëgg place, ki bëgg nguur, ki bëgg kayit, ki bëgg ñu jël la, ku bëgg foo dem. Est-ce que xam nga ni ñett façon yàpp sax, ñett façon yi mu yàpp xar, yàpp béy, yàpp nag nga koy jaxase nga si ñaan sa soxla. Nga jox ko gumba bu jigéen wala fam bi jigéen. Wallahi adim dañ lay teg fu kawe. Fekk yow dal nit ñi dañ la bañoon ni eeñ la. Il faut ku la gis da lay sopp.
Maanaam léegi da ngay am yëkkatiku.
Da nga am yëkkatiku. Da ngay am yëkkatiku, dañ lay li foo dem ni yëkkati la, ni fonk la, ni bayre, ñu bëgg la. Nawloo la, bëgg la. Foo dem ni bëgg la. Foo dem nit ñi da ngay am seen. Loolu yàpp boobu boo ko faral di génnee noonu ngay mel. Ak yeneen ak ki nga xam ne dañ koo liggéey encore. Loolu man lépp dama koy may ñi nga xam ne mënuñ jot si man. Ki nga xam ne dañ ko liggéey liggéey ba jàpp dal càmmoñ la wut dem jam si juróom-ñaar, mu wëlbati dàll bi jam si juróom-ñaar puso. Ak xeer tiim falaxi naa si ayatu kursi. Falaxi naa si ayatu kursi nga tëdd ko si sang ko juróom-ñaar fan liggéey bi toj. Encore ki nga xam ne dafa am bëgg bayre. Bayre bu fort. Ndox teen, ndox géej, ndox dex, ndox yooyu ngay boole ak ndox taw. Ngay boole def si suukar, xorom, parfum, jaaro nga jàng juróom-ñaar aram nasrak lu toll juróom-ñaar nga tëfle ko si, nga def si parfum, tout parfum ak tuuti xaalis. Boo amee xaalis nga def si, nga sangoo ko moom it incha allah di nga am bayre boo xam ne moom fépp la lii la. Loolu dama koy may ñi nga xam ne mën si jot. Yeneen yi nag Dañ koy téye.
Dañ koy téye. Yu garaaw yi.
Nekkul loo xam ne
bombe atomique bi dañ koy téye.
Yow nekkul loo xam ne dañ koy lii. Waaye il faut, parce que loolu nekkul loo xam ne dañ koy mën a génne si télé war nga koy wax ñëpp di la déglu. Loolu il faut nga toog nit ki nga expliquer ko. Parce que liñ ci mën a maye daal, maye nañ ko si ñi nga xam ni mu bëgg nañ ma jot ne mënu ma jot, maye naa si loolu.
Dafa am si yenn loo xam ne lu am importance, foofu lañ koy tëjee sax première partie bi, muy remaniement ministériel yi. Xam ngeen ne président Macky Sall temps yëpp moom naan day falaat benn ministre, te à chaque fois bu ko defee il faut mu amaat tamit yeneen ministres yu bees. Est-ce que am na ñoo xam ne ñoo ngi préparé wu si yow?
Bari na.
Pour nekkaat
Man bari na, man renouvellement musul am. Est-ce que xam nga renouvellement buy am sax, man maa ko ñëkk a yëgle sax.
Yow de.
Man maa ko ñëkk a gis. Ministre yi chaque jour ni woo ma ni ma seetlu.
Pour laajte pour seen bagage.
Am na koo xam ne sax buy tukki sax, damay seetlu bu demee bay war a toog a Macky Sall, day dem si, damay seetlu.
Da lay woo.
Waaw, xam nga comme li mu koy gis nga, man xaal pulaar laa si yaay, séeréer laa si papa. Wante boo xoolee si wàll yaay, si wàll yaay, Malick Omar Baye wax naa ko fi, ak Baaba Maal ak Macky Sall, ñoom ay mbokk lan.
Ay mbokk leen.
Te man Malick Omar Baye sama mbokk la, kon Macky Sall sama mbokk la. Macky Sall yaayam ku ma cumba la tudd. Kon ñun suñu mbokk lan. Wante si kaw mbokk ñin man li may liggéeyee ak ma nekk si biir réew mi, xool waruma xool mbokk ak ku dul mbokk, ñoom ñëpp laay yamle. Mooy yamle bi mooy képp koo xam ne fas na yéene pour jàppale sa dëkk, dimbale sa dëkk, kook ngay am yéene pour yow nga ñaanal ko, jàppale ko. Man ñëpp laay ñaanal.
Mais am nga ay clients yoo xam ne comme ni ñu koy waxee, ay ñooy client, ñoom ñooy client VIP, parce que dafa mën a nekk ay ministre, parce que ministre doo ko tëkkaleeg man mii, c'est pas la même chose.
Tey ma wax la, est-ce que xam nga am na ministre yi, am na ministre yoo xam ne naan laa wax. Yow mii toog ak man, yow laa gën a fonk ak ñoom. Ñoom xam na ko sax, parce que yéen sax dañ may woo sax ma rejeté leen.
Lu tax loolu?
Xam nga, gis nga ministre, tey ma wax la benn affaire, gis nga ministre kii nga xam ne ministre la, borom ndombu tànk ministre, wala ki nga xam ne dafa bëri alal lool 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 lool, boo ko mayee lu tuuti lu yomb rek mu jay yéeg sa kaw. Yow da nga koy won yow man faale ma sa alal mooy un. Deuxième, faale ma sa ndombo tànk. Fi nga nekk kilifa, ma ne fii laa nekkee kilifa. Te yu su ëpp yaa ma soxla, yaa ma soxla.
Te yow da ngay dem bàyyi ma fi.
Waaw, da ngay dem bàyyi ma fi. Te man heure bu ma rekk te wala yow, parce que fekkee xaalis, dama lay won yow ëppoo ma xaalis, mooy ministre beeg mais ku muntu dama lay won yow ëppoo ma xaalis, parce que yoroo loo xam ne yoruma ko. Fekkee deuxième bi man dama lay won man it maa la ëpp xam-xam fuuf, kon doo ma yàpp. Deuxième, am na ministre yoo xam ne am na benn ministre boo xam ne yàgg na avant élection yële, dafa ñëw si man, ma sëkk moom ñaan, man ak moom ne ànd si otoom, benn Prado, benn V8, ni dem àll ba, ma am lu ma ko fay defal, wante mu dama sarafal, xam nga un ko sax dafa wax dafa yàkkamti, dafa am réunion, dafa war a am réunion bu ma war a def léegi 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 léegi, il faut ni gaaw, il faut gaaw. Ma dem defal ko, nekkat amul réunion, nekkat dafa am benn maara sama gannaaw buñ ko jox. Comme ni Yàlla di def rek, Yàlla di def, man it mu wàccee ma dugg sama biir kër, fekk man it amoon naa benn rendez-vous boo xam ne si gannaaw fa benn kilifa bu mag la. Man it ma ne fii de kii si fii la nekk de, jarul may dem rek.
Ngeen tase.
Ma tase moom si sëriñ bi.
Kooku ban ministre la?
Non, du ma ko wax.
Est-ce que fu mu bokk? Waaye peut-être mun nga wax ba APR la bokk wala PDS.
Waaw, APR mooy bu Macky Sall rek.
Te instant ba léegi moo ngi doon ministre.
Ba léegi mu ngi doon ministre, wante xuloo nañ fi xuloo bu metti.
Moom xuloo?
Waaw.
Yéen ñaar.
Waaw, xuloo nañ xuloo bu metti boo xam ne parce que fen boobu la ma fen. Mu wax ma loolu, ma fekk ko foofu. Man ma ba léegi nopp ko, dama noppi rek, ma ah na nga def yaa ma nuyu, mu nuyu ko, nuyuwaale sëriñ bi. Ma jàll. Mu moom nag xam naa affaire tiit na, jaxasoo na, mu dem mu woo ma téléphone, moom ma waaw instant ni man dama waxoon xaaral ma jaar sama benn kii ak yooyu ak yooyu, ma wax ko. Mu ni ko yow ni mënoo ma wax da ngay dem si sëriñ bi, man sa wërsëg ak kooku wërsëg loolu mu am ma am si, wante yow waroo ma woon wax loolu, da nga ma waroon wax fii nga jëm rek, ma bàyyi la lan la, yow yaa moo sa bopp, ma du ma tere kenn. Mu ni ma non non, wala léegi lan lay def?
La lay def kon affaire bi, boo bëggee boo kay boo bëggee woo ma appel vidéo, ma tuuru ko léegi, ma tuur li ma jox léegi. Man yow laa gëm, yow laa wóol. Man kay kii moom ma sonal rek, kaay yóbbu fa ma ko boo bëggee ma tuur ko léegi. Ma ne ah, xaw ma da nga ko tuur, xaw ma doo tuur, wante en tout cas daal li nga def nii waruma ko woon def, waroon nga ma wax dëgg ki rek. Muy après mu woote, may résulté ko, di ko résulté, di ko copier, di ko copier, mu dem ba jaaxle nag, mu taal otom ñëw jël benn somme neexal ma ko. En tout cas daal yow def naa, wante ëllëg.
Somme bi tamit ay millions la doon, xam naa. Comme que yow gars yi du la fay ay 500 000 ak 700 000, ay millions lay fay.
Moo ko yow lan léegi yow yaa moom sa bopp, wante wax ma dëgg rek, ah, wax ma dëgg. Te yow yenn saa yi am na ay ñaan yoo xam ne day fiir. Lan moo la leer sama ñaan fiirul? Boo ko boolee leneen maa du la yàqal ak yooyu. Si la bàyyi koog ba tey maa ko man de bàyyi ma la ko, yaa ko bàyyi ba bàyyi ko si lay kon de moom ba Yàlla nag damaa boole ma dafa dama koo jëg nag. Heure bu mu ko ñaanale wax dëgg Yàlla day am changement yu mag daal.
Am solo te ba léegi moo ngi si moo ngi nekk ministre.
Ba léegi Ba léegi mu ngi foofu nag.
Mu doon loo xam ne lu am solo, mbokku internet yu ngi seetaan fii si Wassare TV.